Asalaamaaleykum. Imagineel nga dund lu yàgg, dem ba màgget te amoo doom, yàgg ñaan sa borom mu may la doom ju baax. Nga dem ba benn instant sa borom may la loolu, muy nga am doom joo xam ni ñëpp a koy ndamoo. Mu dem ba dëgër, commencé di la jëriñ, nga jekki-jekki ci ay nelaw sa borom digal la nga daal di koy rendi ak sa ay loxo. Lii moo arrivé Seydina Ibrahim, xisatu Seydina Ibrahim ak doomam ji nga xam ne moo di Seydina Ismaïl, benn ci xissa yenent yi gën a yéeme te gën a bari ay leçon. Naka la Yàlla suñu borom nattoo Seydina Ibrahim nattu bu rëy bi, waaye tamit naka la Seydina Ismaïl nangoo li nga xam ne moo di ndogal boobu? Ana lan moo taxoon Yàlla suñu borom digal Seydina Ibrahim mu rendi doomam, ak naka la def ba muccal ko ci loolu? Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñ. Bu leen fàtte, yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg a bàyyi lii di masturbation, maanaam foowe sa bopp, wala li nga xam te mooy seetaan film pornographique, képp koo xam ne intéresse na la, mën ngaa contacter numéro yi. Incha Allahu rabbi, ci ay fan yu néew di nga taaxale ko am. Seydina Ibrahim kenn la ci yonent yi nga xam ni Yàlla suñu borom moo leen yónni woon. Mu judd ci société boo xam ni lenn képp lañ gëmoon di ko jaamu, te mooy ay xërëm. Yàlla yónni woon Seydina Ibrahim ci ñoom ngir mu dugal leen ci li nga xam ne moo di kennal Yàlla suñu borom, waaye ñu dëgër bopp lool. Mu jànkonte fa ak tooñ gu metti. Waajuram mi nga xam ne moo ko jur bokkoon ci ñi nga xam ni dañuy jaamu xërëm yooyu, waaye tamit mu daje fa ak buur bi nga xam ne moo di Namrud. Mu nekkoon buur boo xam ni ñëpp a ko xam ci li nga xam ne moo di ak tooñ. Seydina Ibrahim, ci gëm gi mu gëm Yàlla ak ni mu paree woon ngir daal di jàllale li nga xam te ni moom la ko Yàlla suñu borom yónni, muy message lii di kennal Yàlla suñu borom, àggoon na ba ci toj xërëm yooyu nga xam ni moom la waa dëkk boobu daan jaamu. Loolu nag moo ko yóbbi woon waa dëkk ba yëpp daal di dajaloo bëgg koo dugal ci ab safara ngir daal di koy lakk. Waaye ci kéemtaanu Yàlla suñu borom, mu daal di koy muccal ci loolu nga xam ni moo di safara soosu nga xam ni waa dëkk bi yëpp àndoon nañu bëgg ko cee dugal. Seydina Ibrahim nag nekkoon na koo xam ni ku guddoon ak fan la, dund na ba am li nga xam ne moo di 86 ans, waaye Yàlla suñu borom dogalul mu am li nga xam ne moo di doom. Mu saxoon ci di ñaan Yàlla suñu borom mu may ko doom joo xam ni doom ju baax lay doon. Daan faral di wax naan: "Rabbi habli mina salihin." Yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan nga may ma doom joo xam ni su ma fi jugee dina mën a wuutu, mu nekk koo xam ne ci ñu baax ñi lay bokk, ci ñuy ndamoo lay bokk. Waaye toog na ab diir, ñaanam googu nanguwul. Mu daan ñaan bay jooy, moo xam guddi la wala bëccëg la, ngir Yàlla suñu borom may ko doom joo xam ne dina ko am, ndax kat dem na ba nekk mag te amul doom. Seydina Ibrahim nag amoon na ñaari soxna, ki ci njëkk di Saara ak ki nga xam te nii moo di Haajara. Bi mu toogee ab diir di ñaan boroomam doom, Yàlla suñu borom daal di koy nangul ñaanam googu nag, daal di koy may doom ju ñuy wax Ismaayil ci ñaareelam bi nga xam ne moo di Haajara. Seydina Ibrahim nag kontaanoon lool ci loolu nga xam ne moo di xéewal bi ko Yàlla suñu borom defal, te mooy dem na ba am 86 ans, daal di am doom ju góor joo xam ni moo di Ismaayil. Mu nekkoon koo xam ni ku baax la, ku rafet ay jikko la, waaye màgg ba commencé nag di ko dimbali. Foofu nag ci dunduk Seydina Ibrahim ci la ko Yàlla suñu borom di indilee examen bi nga xam ni moo gën a difficile ci li nga xam te ni moo di ak dundam. Mu am bis Seydina Ibrahim tëdd di nelaw, daal di gént mel ni Yàlla suñu borom daf koy digal ni ko: "Sa doom ju góor ji di Ismaayil kat, na nga ko ren ak sa ay loxo." Waaye gént gi ni mu bizarre, même si que xamoon nañu sax yonent yi ñoom lépp loo xam ne gént nañ ko nekkul loo xam ne gént ga la, waaye lu leen Yàlla suñu borom digal lay doon. Waaye teewul Seydina Ibrahim daal di ignorer loolu, mel ni géntu dara. Ñaareelu bis ba, ba mu tëddaatee tamit di nelaw, mu gént la même chose, mooy loo xam ne daf koy digal kat mu daal di rendi doomam ji nga xam ne moo di Seydina Ismaayil. Ci la Seydina Ibrahim daal di comprendre ni kat lii mbir la moo xam ni ci Yàlla suñu borom la jóge, bu koy digal mu rendi doomam ji nga xam ne moo di Seydina Ismaayil. Subhanallah, imaginel yëg-yëg boobu, sentiment boobu, sa doom ji nga xam ni toog nga ay at dund lu ëpp 80 ans amoo li nga xam ne moo di doom, Yàlla suñu borom wërsëgale doom ba pare wëlbatiku digal la nga rendi ko, waaye li gën a yéeme mooy nga rendi ko ak sa ay loxo. Sa doom ji nga xam ni dem na ba nekk mag, commencé nga di ko bëgg lool, commencé na di la jariñ, di la jàppale ci lu bari, te mel nu moom képp nga am ci doom. Moo tax Alxuraan dafa wax ni loolu kat balaa bu mag la: "Inna haza la huwal balaaul mubin." Musiba kat mënta weesu li nga xam ni moo dal ki di Seydina Ibrahim, doom joo xam ni moom képp nga am, moom dong nga xam, dem na ba màgg nga commencé koo yaakaar, Yàlla sa borom digal la nga rendi ko ak sa ay loxo. Ak lan moo tax sax ma war a rendi li nga xam ne moo di sama doom? Seydina Ibrahim, comme yonent la woon te mënul woon def lu dul topp boroomam ci li nga xam moom la ko digal, daal dinañ xëy dem ci kii di Seydina Ismaïl ngir xamal ko li nga xam ne moom la gis. Bi mu ñëwee ci Seydina Ismaïl ni ko: "Yow sama doom, man kat damaa gis ci gént saa borom daal di may digal ni naa la rendi ak samay loxo. Xoolal nag loolu nan nga ko gisee ak lan nga ci fas yéenee def." Subhanallah, même si que Seydina Ibrahim gis na ni Yàlla suñu borom moo ko digal, mais mbir mi ni mu diisee teewul bi mu ñëwee Seydina Ismaïl daf ko xamal li nga xam ne moom la ko boroom digal, waaye teewul ni ko: "Xoolal lan ngay décider ci loolu, fanzur maza tara." Lan moo war a nekk réaction kii di Seydina Ismaïl? Sa wayjur bi nga xam ni moom képp nga xam, dem nga ba nekk magum jëmm, ñu digal lañ na la rendi ci ay loxoom, nan nga war a doxalee? Est-ce que loolu kum doonoon ci ñun tey di nga ko nangu? Est-ce que xelum doomu aadama képp mën naa nangu loolu? Waaye lan la Seydina Ismaïl wax? "Yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin." Seydina Ismaïl daal dina wax Seydina Ibrahim ni ko: "Defal li nga xam ne moom la sa borom digal, ndax lépp lu la digal kat njëriñ képp moo ci nekk, waaye dañ ko war a topp comme ay jaamam lañ." Ni ko: "Man ci sama côté kat dinaa muñ lépp loo xamante nii sama borom teg na ma ko ci lii kat, di nga ko def ci ni la ko sa borom digalee, ci du ma ci am itam benn problème." Donc imagine leen Seydina Ismaïl naka la toppee ndigalu boroomam, waaye tamit topp waajuram ci li nga xam ne la ko boroomam digal. Sama waajur wi nga xam ne moo ma jur Moom képp laa xam te man dong la am ci doom bu góor, ma fas yéenee tëdd mu rendi ma. Xoolal ñi seenu ngëm fi mu tolloon ak naka lañ paree woon ngir def lépp loo xam ni seen borom digal na leen ko, moo xam lu mu mënti doo, pare nañ pour sacrifier ko ngir def li nga xam moo seen borom digal. Seydina Ibrahim daal dinay xëy jël ki nga xam moo di Seydina Ismaïl, fas yéene koo yóbbu ci fi nga xam moo di ci kaw doj woowu nga xam ni fa la ko war a rendee comme ni ko Yàlla suñu borom digalee. Alxuraan mi ngi nettali di wax ni kii di Seydina Ibrahim kat dafa dëppoon kii di Seydina Ismaïl ngir bu koy rendi mu bañ koo gis, ndax fii ak mi ngi jàkkaarloo moom ci bët dina ko ñeewantal ba li nga xam ne mu la ko boroom digal ci mu rendi ko du ko mën a def. Waaye tamit Seydina Ismaïl mi ngi wax kii di waajuram ni ko yére yi nga xam ne sol naa ko na nga ko summi, ndax boo ko summiwul boo ma rendee ba noppi dina taq deret, te boobaa itam sama yaay mën na koo gis, te loolu itam dina nekk loo xam ne lu metti lay doon ci moom. Xoolal Seydina Ibrahim, malgré bëgg gi mu bëgg doomam, malgré moom képp la amoon, waaye nan la pare woon ngir def li ko boroomam digal. Waaye tamit Seydina Ismaïl naka la pare woon ngir ñu rendi ko ngir jëfe waxi boroomam jooju. Seydina Ibrahim jël na paaka bi daal koy teg ci li nga xam te ne mooy doq Seydina Ismaïl, commencé nag di lox, ndax mbir mi muy def doomu aadama sax mënu ko imaginer naka la nit mën a tuumee li nga xam moo di doomam joo xam ne moom képp la am. Donte da ngaa amoon ay doom yu bari, waaye rendi sa doom képp dafa nekk lu diis. Moo tax bi mu ko tiimee weer paaka bi dafa commencé di lox. Seydina Ismaïl mi ngi ko naan: defal li la sa borom digal, rendi ma comme niñ la ko digale. Seydina Ibrahim bi mu jëlee paaka bi rek ba daal koy teg ci dox ki nga xam moo Seydina Ismaïl, ba commencé mel ni koo xam ne dafay rendi rek, diggante boo xam ni xelum doomu aadama musu koo mën a imaginer, kenn mënu la nii la demee, ci la Yàlla suñu borom daal di changé Seydina Ismaïl ak xar moo xam ni wax nañ ne xar mu rëy la, xar moo xam ni Yàlla suñu borom mi ngi ko wàccee ci kaw asamaan. Yàlla suñu borom daal di xamal Seydina Ibrahim ni ko ulee ngay rendi sa doom jii di Ismaïl, lii di examen bi ñu bëggoon ci yow kat réussir nga ko, lépp loo xam ne digal nañ la ko pare nga ngir sacrifier sa bopp, sacrifier sa njaboot ngir def ko. Daal di ko digal mu daal di rey xar moom nga xam ne mu la wàccee ci kaw asamaan au lieu kii nga xam te ne mooy Seydina Ismaïl. Xar moom nag ñenn ci mufassiruuna yi wax nañ ni mi ngi jóge fii ci aljana, ku ci mel ni Ibn Abbas nga xam ne wax na ne xar moom ci aljana lañ ko yaree ba ni mu toll, mu nekkoon xar mu màgg, xar moo xam ni xar mu màgg la woon comme ni ko Alquran di waxee, wa fadaynaahu bi zibhin azim, nga xam ni képp koo gis rek dafay gis màggaay bi, waaye tamit xar mi boo ko gisee kéemtaan Yàlla saa borom def ci moom ngir mu mën a tolloog sacrifice bi nga xam ni moom la Seydina Ibrahim bëgg na def, muy rendi doomam ji nga xam ni moom dong la. Am nañu wax ni tamit xar moomu mooy xar mi nga xam te ni moom la Haabil doom Seydina Adama rayoon, def ko li nga xam moo di xurbaan ci boroomam. Yàlla su borom daal di nangul xurbaan boobu, daal di aj xar mi ci kaw, moom la wàcce waatal Seydina Ibrahim mu daal di koy rey. Jëf jooju Seydina Ibrahim defoon nag nekkoon na loo xam ne jëf ju rëy la woon ci kanam Yàlla suñu borom, waaye tamit ci képp koo xam ne ñëw nga ginnaaw Seydina Ibrahim, ndax dafa sacrifier li gën a seer ci moom, muy doom ji nga xam ne Yàlla may na ko ko ginnaaw ay année yu mu xaar lu yàgg, daan ñaan subaa ngoon guddeeg bëccëg ngir Yàlla may ko doom jooju, te Yàlla suñu borom may ko ko mu dem ba màgg, Yàlla dilaat ko ko mu rendi ko, amu ci benn sikk sàkkal, mu pare woon ngir rendi ko ak ay loxoom. Ginnaaw xew-xew boobu nag, ci ñaareelu atu gàddaay ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na commencé di rendi ay gàtt lu ci mel ni xar ngir daal di dundal sunna soos nga xam te ni moom la Seydina Ibrahim defoon. Yonent sallallahu alayhi wasallam nag juróom-ñetti at yi dundaat yëpp ginnaaw loolu noonu dafa daal di continuer di tabaski, di rendi li nga xam ne moo di am xar ngir daal di dundal sunna soos nga xam te ni suñu maam Seydina Ibrahim defoon na ko ngir daal di màggal boromam, waaye tamit topp ko ci ndigal googu nga xam te ni moom la ko digal. Kon acte bii di rey xar nekk na loo xamante ni nii du kese ndawal gi lañ ci soxla wala deret ji, comme ni ko Yàlla suñu borom di waxee ci Alquran: lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Rendi bi ñuy rendi ak gàtt ci tabaski soxlawuñ ci ndawal gi wala noos gi kese, waaye liñ ci gën a soxla mooy topp ndigalal Yàlla suñu borom ak ragal Yàlla gu ñuy ragal Yàlla ak di dundal sunna si nga xam te nii moom la Seydina Ibrahim defoon, comme ni ko Yonent waxee ni saa su ñëwee képp koo xam ne mën na ko ci yéen na ko def ngir ñu fàttaliku jëf ju màgg jooju Seydina Ibrahim defoon. Ndax feet gi ci tabaski kat dañ ciy fàttali ñetti mbir yu màgg. Bi ci njëkk mooy topp gi nga xam ne Seydina Ibrahim pare woon ngir daal di jébbalu ci kanam boroom, def loo xamante ni lu naroon la diis la ci moom, mooy rendi doom joo xamante ni nii moom képp la am. Ñaareelu mbir bi nag mooy doomam ji di Seydina Ismaïl ak naka la pare woon ngir topp ndigalu waajuram ji nga xam ne Seydina Ibrahim. Te foofu leçon bu mag moo ngi ci, mooy sa waajur kat ni nga doxalee ak moom képp noonu la sa doom di doxalee ak yow ëllëg. Ndax Seydina Ibrahim dafa amoon waajur boo xam ni dafa bokkoon ci dëkk ba ñi nga xam ne dañuy jaamu ay lii di xaram, waaye taxul woon mu daan ko beddi wala mu ñàkk koo topp, waaye daf ko daan toppatoo, daan ko jox ay àqam comme waajur. Moo tax bi ko Yàlla suñu borom digalee mu rendi ak doomam, bi mu demee ba Seydina Ismaïl wax ko ko, tegu ci baat, waaye dafa pare itam ngir topp ko comme ni mu toppoon waajuram. Ñetteelu mbir bi ñuy màggal nag mooy Yàlla suñu borom yërmandem ji ak naka la jëlee ki nga xam ne Seydina Ismaïl daal di koy remplacer ak xar moo xam ni nekk na loo xam ne dafay symboliser li nga xam ne sacrificer sa bopp, sacrificer li nga xam ne moo gën a seer ci yow ngir mën a topp sa borom. Ndax lépp rek Yàlla suñu borom da ko doon def mu nekk ay examen ci ay yonentam ngir natt seenu bëgg Yàlla, seenu ragal Yàlla ak niñ paree ngir lépp loo xam ne bien la wala am-am la ci kaw àdduna ñu sacrifier ko ngir daal di topp seen borom. Donc ci gàttal, lii mooy histoire li nga xam ne mooy tabaski ak fi mu jógee ci Seydina Ibrahim ak doom ji ci Ismaïl. Nekkul ni nag seen xisa ñoom ñaar ci loolu dong la yem, waaye xajul sax ci ay vidéo. Kullu aamin wa antum bi xayr. Yàlla na Yàlla suñu borom nangu suñu tabaski, te lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax, incha Allahu rabbi mu fëlal ñu ko, defal ñu ko ay tuyaaba bismillah. Donc vidéo tey loolu di sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, vidéo bi comme ça ñëpp mën cee jariñ. Fi amaanillah.